الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما أجمعين. Ñu ngi sant ñëpp, di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax oustaz asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Hada al iman, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi. Yaay, ñu ngi lay ziyaara bu baax, di la delloo nuyoo ak ziyaara, di dellu di sant suñu mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy bàyyi xel ci télé bi, ci télé bu mag bi nga xam ne macha Allah fu waaye toll ñi ngi waxit waxtaanee télé bi. Yal na Yàlla barkeel te gën koo jëmale ci kanam incha allahu taala. Yal na Yàlla kàttanal leen te tawfiixal leen incha allah. Ay bismillah yaay.
Rabbi sarax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim. Oustaz, ñu ngi nuyu waa Tambacounda yépp, macha Allah, di nuyu nag monde bépp, ndax Adesor FM monde bi yépp a koy seetaan, ñu teg émission yu am solo nag oustaz. Kon oustaz, ñu ngi indi woon tey te mu am solo lool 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 lool, muy léppi àddina. Oustaz, dañoo bëggoon a waxtaan tey ci al imaanu billaahi. Al imaan mooy gëm Yàlla, ndax yi ñu fi waxtaane yëpp gëm Yàlla moo koy tënk. Ndax suñu boroom boo ko gëmul doo julli, doo woor, doo def lu baax ca doo muñ. Kon thème yi fi jaar yépp ñu ngi dellusiwaat ci al imaan, muy gëm Yàlla. Kon oustaz, bu ñu bëggoon a dugg ci suñu thème al imaan, buñ la laajee lan nga ñuy ubbile al imaan?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah yaay. Al imaanu billah bi nga tudd léegi, buñ ko doon ibbi, buñ ko doon tàmbali, dañ naan moom mooy li nga xamante ne nii suñu borom subhanahu wa taala moom la tënkee àdduna. Ndax al imaanu billahi, comme ni nga ko waxee, dafa résumé li nga xamante ni moom la ñu waxtaanee biñ tàmbalee waxtaan ba léegi. Kon liñ fi waxtaanee ci ay mawduwaat yu bëri bëri, tey al imaanu billahi bii nii moom moo ñëw pour tënk ko. Kon dañ doon def di jël benn par benn, benn benn par benn. Léegi nag tey dañoo egsi ci boole yépp, ñu xool nag lan mooy bunt bi. Bunt bi mooy al imaanu billah.
Kon l'islam bu dee néeg, bunt bi mooy gëm Yàlla.
Mooy gëm Yàlla.
Macha Allah.
Léegi gëm Yàlla moomu nag dafa am secret bu ci nekk ci biir.
Ah, gëm Yàlla am na secret oustaz?
Am na secret. Secret bi ci nekk mooy suñu borom subhanahu wa taala daf ne yónniw ma benn xeet, yónniw ma benn xeet lu dul ne génnee naa ci ñoom ab yenant bu leen di wax naan leen jaamu leen Yàlla te bàyyi jaamu taaxut. Moo tax suñu borom subhanahu wa taala jàngal ñu ko ci làmmiñu yenant bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga dégg yenant bi sallallahu alayhi wa sallam di ñu jàngal lan mooy al imaanu billah. Nga dégg lan pour al imaanu billahi am daal yaay, su ma la ko doon tënkal dama naan la: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله. لا نفرق بين أحد من رسله. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. Sadaqallahu alazim. Kon nag yaay, loolu mooy miftaax bi nga xam ne bii moom nga laaj.
Yal na Yàlla barkeel alxuraan bi, neex na. Yal na Yàlla barkeel.
Amiin, amiin.
Yal na Yàlla yokk xam-xam.
Amiin, amiin.
Kon oustaz, buñ gisee ni nga ubbee al imaanu billahi, mooy buntu gëm Yàlla, mooy buntu lislaam. Kon Yàlla mënoo koo jaamu te gëmoo ko, ndax loo gëmul mënoo koo jaamu. Kon oustaz, dañuy gis foofu ni suñu boroom daf ñuy jàngal ni am na ay imaan yu bari yu am, muy gëm Yàlla, ndax daf ni al imaanu billaahi, nga gëm Yàlla. Waaye ginnaaw soo gëmee Yàlla, da ngay gëm yonentam yi. Muy ñëw ci amana rasul boobu, laa nu farrixu bayna ahadin min rusul. Kon yonent yëpp nga war a gëm. Kon ñun jullit, pour suñu gëm wér, il faut ñu gëm yonent yëpp. Waaye buñ ci jógee, dañuy gëm téere yi Yàlla wàcce ci yonent yi, ndax téere yi Yàlla wàcce nag yemul ci alxuraan kese, am na yeneen ak yeneen. Waaye buñ ci jógee nag, dañuy gëm dogal. Oustaz, liñ doon suñu temu keroog mooy dogal. Day ñëwaat foofu. Muñ Dogal bi nag, Yàlla mu ni da ngeen koy gëm, bu muy dogal bu neex wala bu naqari.
Day ñëwaat.
Kon ñun jullit duñu am àq ci bu Yàlla defee tegee ci ñun dara, ñu koy jiiñ keneen wala ñuy saalit, ndax dafa bokk ci saatu gëm Yàlla. Kon Yàlla daf ni danga may gëm man Yàlla, waaye nga gëm yonent yi ma wàcce yépp, waaye nga gëmit téere yi ma wàcce, waaye nga gëmit dogal bu neex wala bu naqari, oustaz.
Waaw kay yaay, al imaanu billahi daal bu ñu ko doon tënk, mooy nga gëm ko ci sa biir xol.
Kon doo ko wax nii naan gëm naa Yàlla.
Al imaanu billahi dañ koy wax ci kàllaama, mais boo ko waxee ba pare tamit da nga koy dëggal ci sa xol. Boo ko xol bi dëggalee ba pare nag nga jëfe ko. Al imaanu billah nga boole ci nag gëm ne Yàlla mi nga xamante ni, xam nga lu tax yaay al imaanu billahi xaw a complexe tuuti, mooy dañ ne la nga gëm koo xam ne gisoo ko.
Allahu akbar.
Dañ ne la nga gëm koo xam ne mosoo koo gis. Yenent yi sax men rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom la suñu Borom subhanahu wa taala mu amoon délégation, ñu ngi ci doon waxtaan keroog, macha Allah, waxtaan boo xam ne nit ñaa ngi ko doon coow fa tabarakallah. Xam naa du ñàkk waxtaan boobu dinañ ci gën a xóot ci buñ ñëwee ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Léegi suñu Borom subhanahu wa taala, gis nga gëm googu, boo ko waxee ba pare da nga koy dëggal ci sa biir xol. Yaay, est-ce que xam nga ne yenent bi woote na 10 at yoo xamante si nii neewul woor leen, neewul julli leen, benn kàddu la doon wax, muy quulu laa ilaha illa allah tuflixu.
Ah oustaz, loolu jar naa taxaw, ndax laa ilaha illa allah ñun dañ koy tudd rek di ko dégg, waaye xamuñu ko, wala bari na ci ñu ko xamul. Yàlla mu ni amul benn buur bu ñuy jaamu ci dëgg, jaamu gay jariñ wala muy lor, lu dul man Allah. Loolu mooy laa ilaha illa allah. Soo gisee li oustaz wax léegi, yenent bi nekkoon Médine, Màkkatal Mukarram, at yu yàgg yooyu, di wax di jàngale baatu laa ilaha illallah, te jàngale moomu ñoom nanguwuñ koo gëm, parce que dañoo xam ñoom lan mooy laa ilaha illallah, ndax ci seen làng la wàcc. Arab mook alxuraan ñoo bokk làkk. Kon bu nee laa ilaha illallah, ñoom xamoon nañu lan mooy laa ilaha illallah, daaw ñu ko woon caaxaane. Waaye Allah subhanahu wa taala mu ni baatu laa ilaha illallah boobu, képp ku mu mujj ci sa gémmiñ, yow da ngay dem àjjana, da ngay texe. Gis nga oustaz, laa ilaha illallah lu jara bàyyi xel la, ndax mooy lépp lépp ngëm Yàlla. Oustaz, magi Màkka ya moom nan lañu dundeek laa ilaha illallah moom?
Xam nga yaay, ñoom dañoo xamoon li laa ilaha illallah daan firi. Loolu moo taxoon ñoom laa ilaha illallah jafe woon leen. Ñun nag dañoo xamul laa ilaha illallah lu mu firi, wala buñ ko xamee tamit fasuñu ko suñu xol.
Moo tax laa ilaha illallah dañ koy wax nii ci suñu làmmiñ rek.
Waaw, mais oustaz, ñun duñu wax laa ilaha illallah de, laa ilaha illallah la ñuy wax.
Laa ilaha illallah, xam nga loolu du wax.
Loolu la ñuy wax.
Du ay loolu bëri waa nañu koy wax, bëri waa nañu koy wax, wala boog nga am nañu astaghfirullah, duñ ko wax, duñ ko wax wax bu leer.
Waaw.
Waaw, tabarakallah la ñuy wax wala ñu wax la benn
kuy kii naan asadu.
Waaw, Xam nga
asadu an laa ilaha illallah. asadu mooy gaynde. Yow nga war a wax asadu an, nga ni asadu, asadu ah.
Waaw, yow léegi yaa ngi woo nit ñi ñaan leen kaay leen wuyu si gaynde gi. Yow léegi kan ngay woo ci gaynde muy wuyu nag yaay?
Doy na waar.
Tabarakallah, moom daal xam naa ne doy na waar. Nga gis nga yaay, suñu borom subhanahu wa taala, al imaanu billah bu ñu ko waxee mooy nga gëm ne Yàlla kenn la. Soo ko gëmee ba pare da nga koy wax ci sa làmmiñ muy lan? Shahadatu an laa ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah. Nga seede ne nag amul benn yenantu boo xamante si nii Yàlla tànn loo nañu ko, tànn ko ci yenant yëpp muy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Habib kooku mooy soppe Yàlla bi. Gis nga Yàlla dafa jël tur bi daaf ko turam, daaf ko ci turu yenant bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga dañoo laaj suñu maam Aadama, nga xam ne bi mu tooñee borom subhanahu wa taala di wut fu mu làqu, daf ne yow Yàlla, lamma gafartani bi xaqi Muhammada.
Allahu akbar.
Suñu borom subhanahu wa taala, ndax yow Yàlla doo ma jéggal ci xaq yenant bi? Lamma gafartani bi xaqi Muhammada. Suñu borom teg ci ne ko waay yow, wa kayfa arafta Muhammada?
Lan moo la xamal?
Waaw, naka nga xamee Muhammad te wàccee guma ko ci xaalam bi?
Wallaahi.
Waaw, Adama tontu ko ne ko lamma xalaqtani bi yaday wa rafaatu ra'si fa ra'aytu ala qawaacidi al-arsh maktuban la ilaha illa allah fa'lam annaka lam tudif ismaka illa axada alxalqi ilayk.
Waaw oustaz, luy loolu nag?
Subhanallah.
Xoolal
bi mu bindee Adama, Adama nee na dafa yëkkati boppam gis ca keno arash ya, ñu daal di bind foofu laa ilaha illa allah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Te boobu yenent bi feeñawul ci aalam bi. Léegi Adama mi ngi wut fu mu làqu, fu mu wax suñ borom subhanahu wa taala wuyuwul. Mu bëgg a jaaree nag suñ borom ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Naka mu tudd yenent bi rek, Yàlla commencé di ko déglu. Ndax daana wax ba sonn, Yàlla du wuyu ko. Waaye bi mu tàmbali tudd yenent bi rek, suñ borom subhanahu wa taala tàmbale nag di ko déglu. Suñ borom subhanahu wa taala bi mu waxee ba pare, mu ne ko damaa gis ba nga bindee ak yow Yàlla ni nga fiiree, sa tur bi tomb sax amu ko ndax fiir. Mu ne ko waaw, léegi nag ma gis sa tur bii nga daaf ko ci tur yenent bi, moo tax ma xam ne kii moom moo la gënal ci sa mbindeef yi.
Lan mooy daaf, oustaz?
Waaw, mooy nga dendale ko ci sa wet, comme maag yow ni ñu dendee nii yaay. Kon moo tax suñu borom subhanahu wa taala, moo tax suñu borom subhanahu wa taala daaf turam bi ci turu yenent bi. Xoolal, xoolal yaay, boo nee laa ilaha illallah sa xel len na ci def mooy teg ci Muhammad. Aywa, subhanallah. Mu len na ci def mooy teg ci Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla daal di tontu Aadama ne ko naam ya Adam, fa lawla Muhammadun ma xalaqtuka. Waaw, Adama wax nga dëgg de, bu dul woon ak yenent Yàlla Muhammad du ma la sàkk. Comme nag sàkk nga ma ci yenent Yàlla Muhammad mi, man jéggal naa la man Yàlla.
Macha Allah.
Loolu dafay wane suñu borom subhanahu wa taala bëgg gi nga xamante ne bëgg na ko yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yaay, tafsir daal buñ ko doon def ci lan mooy gëm Yàlla, mooy liñ jotoon a indi ci weesu yépp nga boole koo gëm nag ci tënk tey ci loolu la ñu indi. Mooy julli yaag, woor yaag, ya ca topp ak yépp, lii moo koy tënk.
Macha Allah.
Mooy nga gëm ki lay sant kan la, nga def ko doonte gisoo ko, waaye da nga koy def ba mel ne yaa ngi koy gis. Noonu la ñuy jaamoo suñu borom subhanahu wa taala. Te loolu nga seede ne amul benn buur bu dul Yàlla, yaa ngi koy fas ci sa biir xol. Boo paree nag nga jëfe ko cër yi nañ koy jëfee, xam naa di nga ci ñëw incha allah.
Kon oustaz, xol mu nekk na loo xam ne am na solo lool ci jullit bi, ci nit sax ku mu mënti doon. Loolu kon wax yenent bi toujours rek dafa wér. Wax yenent bi nekkul wax joo xam ne daf koy wax rek di sànni, waaye wax joo xam ne dañ ko koy wax yu lay doon, mu ñu koy jot li ñun ñi nga xam ne ñooy aw xeetam. Ndax neewoon na jëmmi nit am na ci morso boo xam ni su baaxee jëmm jépp baax, waaye bu yàqoo jëmm jépp yàqu. Bi ñu ko laajee mu ni alxalbu mooy xol. Ndax soo xoolee jaamu Yàlla, oustaz, niñ ciy waxtaane fan yi yëpp, wax ji yëpp day delluwaat ci xol bi. Al yéene dafa dem ci xol bi. Al imaanu billahi delluwaat ci xol bi. Kon lépp luy jaamu Yàlla rek day delluwaat ci xol bi. Kon xol yi jar naa rafetal. Oustaz, xol lu jar a liggéey la. Rafetal ko. Di ci xalaat lu rafet, waaye di ci jàpp lu baax, waaye di ci dencal nit ñi tam lu baax.
Ndax foo xam ni fa ngay denc sa ngëm Yàlla, ba ngëm Yàlla googu di la mën a jàppale ci nga di ko jaamu, leneen lu dul lu baax wala lu rafet xaju fa, oustaz. Kon ñu ngi soññ suñu bopp, di soññ képp kuy jullit ci gëm Yàlla, waaye ak jaamu ko, waaye ak wóolu Yàlla. Oustaz, thème bi dina ñëw. Ndax ki nga gëm te gisoo ko, faaw nga wóolu ko.
Faaw nga wóolu ko.
Oustaz.
Faaw nga wóolu ko, ndax xam nga yaay, wóolu dañuy wax ne xam naa loolu dana tax ñu bëri bëri tey seen ngëm manqué, ndax dañoo wax ne yaay, boo demee ci kaahin, njabaraan-kat, foofu dafiy ñëw, nga dem ci moom mu wax la dara nga gëm ko. Dañoo wax ne suñu borom subhanahu wa taala dina la pini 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 goo xam ne 20 guddi yoo xamante ne nii loo jaamu borom bi subhanahu wa taala dañ koy def croix du dem. Te da ngay jaamu ñuy bind ba mat, ñu def ko croix nag tegee ko à côté. Pini la boo xam ne suñu borom subhanahu wa taala daf la koy pini. Waaye nag bu fekkee daf laa wax nga gëm.
Waaw sax, boo ko gëmee nag.
Suñu borom subhanahu wa taala, yenent bi jàngal ñu ni na kafara bi ma nazala ala Muhammad, weddi nga ci li wàccoon ci yenent bi yëpp, kon weddi nga Yàlla. Bu la waxee nga gëm.
Oustaz, foofu dañuy delluwaat ci li ñu doon jàng léegi ci sunu suuratul Fatiha bi si julli.
Dafay ñëw.
Iyyaaka na'budu
wa iyyaaka nasta'in. Aywa.
Yàlla mu ni wa ma min dabbatin fil ardi illa alallahi rizquha. Lépp lu ma wàcc ci suuf rek, man maa koy wërsëgal. Boo jëlee exemple ci picc bi, picc mi day naaw, bu xëyee wàcc ay doomam, waaye balaa muy waññeeku waat dina leen dina lekk ba pare indil leen ñoom lu ñu lekk. Muy wërsëg woo xam ne suñu boroom moo koy wërsëgal doomu aadama bi. Kon képp koo xam ne rek Yàlla bind na la ci kaw suuf, moom moo ni moo lay wërsëgal. Kon wërsëg jarul jaay sa ngëm, wërsëg jarul jaay sa diine, oustaz.
Xam naa gis nga yaay, dañuy wax ne wërsëg même bu nekkoon fii wajhil asad da nga koy jëli.
Fan mooy foofu?
Kanamu gaynde.
Gaynde meen. Ah oustaz, gaynde tamit yan gaynde? Ah oustaz, gaynde nag lañ koy demee nag di ko attaqué nag, ndax di jël wërsëg nag.
Xam nga yaay, li tax wërsëg jëruto yàkkamti. Ñun wërsëg moo ñu bàyyi ci àdduna.
Num ñu fi bàyyee?
Ku sa wërsëg jeex nga faatu.
Allahu akbar. Waaw, jarta yàkkamti kon.
Ñun wërsëg rek moo ñu fi bàyyi.
Naa nag mag mu baax naan toq toq gën yu réer. Naa na fi ne ca ñu ne fi nag, na fi wërsëg bi ne ca ñu ne
Gis nga yaay, gis nga yaay, tey jii bu sa wërsëg dogee tey, bu sa wërsëg dogee tey, ndox sax bu ñu la ko solee du jàll.
Wërsëgu magaan na dogee.
Gaa.
Wërsëgu magaan na.
Waaw, léegi kon bu wërsëgam dogee, Xam naa dafa xaw a sax di jaay.
Waaw.
Léegi moom bu fekkee wërsëgam dog na, ndox sax buñ ko solee du jàll. Asuma laag nag lu diis moom waxaale wu ma.
Waaw, ñun ñi nga xam ne ay millions lañ bëgg, ay milliards nag.
Waaw, na fekk mu bokk ci suñu wërsëg.
Waaw, mënuñu koo forcer rek ak.
Déet, li ñu war a am avant ñuy judd la ko suñu borom subhanahu wa taala bind. Li ngay amin ci amin bu ñaaw, da nga yàkkamte rek, mais boo toogoon mu fekk si la.
Kon Yàlla mu ni subhanahu wa taala, ki nga xam ne dama kaa bind mu nekk ci biiru ndeyam, bis bu amee 40 jours ci laay bind dog def ndogal ci moom. Lépp lu mu war a jaar ci ak dundam, bis boobu laa koy bind. Waaye bis boobu laa koy jox ruu. Ci yenn boroom xam-xam yi wax nañ loolu. Mu ni bis boobu tam laa koy jox wërsëg wi mu war a am ci àddina. Waaye bisu juddoom ak bisu deewam, bis boobu laa koy bind. Kon lépp subhaanahu wa taala la. Kenn xamul dara, kenn mënul dara. La hawla wala quwwata illa billahi alil azim. Ustaz.
Kon nag comme li nga wax léegi, loolu laay dëggal, ndax qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal xayr innaka ala kulli shay'in qadir. Waaw kay, gis nga dafay firi ne suñu borom subhanahu wa taala, gis nga wërsëg googu suñu borom mooy xool ku ko neex mu jël wërsëgal la. Te yaay, li tax mu yéeme mooy inna Allaha yarzuqu man yashaau bi gayri xisaab. Yàlla mooy jël lu ko neex def ci nit. Saa bu te kenn mënu ci dara, kenn du ne ko lan moo tax nga def ko, bi gayri xisaab. Te bu fekkee dafa jox nit nga di ko iñaane, Yàlla day gën a yokk loolu, yow mu lay gën a xaj.
Kon oustaz, ñun jigéen ñi war nañoo bàyyiwaat suñu bopp xel bu baax a baax, ndax dafa am léeg-léeg benn période boo xam ni dañ ciy nekk ak Yàlla ensemble, nekk gu doy waar gu kenn mënul dara. Muy jigéen ji su ëmbee bay wasin, bu tolloo ci mat, oustaz, docteur yeeg sëriñ seeg ñépp dañ naan nañu xaar Yàlla. Ku ñëw sax danga naan ko del wax Yàlla tiif, bu Yàlla ñëwee rek mu daldi juddu.
Docteur yi bu ñëwee xool dañ naan la ñoragul, des na. Kan mooy ñoral? Lan moo tax ñuy xaar mu ñor? Parce que kii ñoral mooy borom nit, moo bind nit dugal ko ci sa biir. Te moo koy ñoral. Bu waxtoom jotee mu ni ko génnal ci àdduna. Su génnee mu jox ko mu noyyi ci ngelaw lu bees tàq loo xam ni musu koo dund. Oustaz, xoola Yàlla bi mu bindee doom, mu ngi ko def ci biir ndox. Waaye tëralu ko, toogalu ko, waaye da koo samp. Da koo samp muy lang. Waaye lang googu muy lang, mi ngi lang nekk ci biirum ndox. Te gis nga ndox moomu muy nekk, ndox mi bés bu génnee, xale bi day lor, dee loru ci biir bi. Te pourtant nit ki bu juddoo, bu duggee ci biir ndox dee. Organisation suñu boroom subhaanahu wa taala, ñun dañ cee war a maandu. Ñu bàyyi kook àddinaam bi, waaye bàyyi kook jaamam ñi, te xam ne moom moo ciy dogal, oustaz.
Xoolal yaay, li xale bi jàng léegi, moom nga def tafsir nii: fal yanzuril insaanu mimma xuliq, xuliqa min maa'in daafiq. Aywa, li xale bi jàng léegi, moom nga def tafsir nii léegi, li nga wax nii yëpp li xale bi doon jàng léegi. Macha Allah, yàlla na Yàlla barkeel xam-xam bi. Moo tax gis nga yaay, suñ Borom subhanahu wa taala, gis nga al imaanu billah daal, gëm Yàlla dafa yaatu. Bu ñu ko doon tënk, xam nga nuñ koy tënkee yaay? Mooy sa jaamu Yàlla, li ngay def, sa ngénte sax nga jël tuddee Yàlla, sa xew nga jël tuddee Yàlla, bis boo mën a am nga jël tuddee Yàlla, loo am nga sant Yàlla, loo ñàkk nga santee ko Yàlla, lu mën a xew nga delloo ko ci Yàlla tabaraka wa taala. Gëm Yàlla daal bu ñu ko doon tënk noonu la, waaye waxuñu nga bëgg a nax Yàlla. Ñun jamono foofu lañ toll. Bëgg a nax Yàlla weesuwul suba jot Yàlla may la tout tànk, xoolal fam jaar ak yow ni mu soree.
Wallaahi.
Nga dem ba foofu ci suba gi nga ni ah, comme Yàlla kat may na ma doom, danaa ko sant, daal teg ay jàng. Fa tabarakallah, ñu daal di teg alxuraan, ñi ñëw tudd doom ji, fa tabarakallah. Buñ demee ba ngoon jot nag nga ni ko Yàlla fii laay yem ak yow.
Waaw, xaar.
Li ci des bàyyi ma dénk ko keneen. Bu ko defee nag xam naa yéen cay teg moom. Fa
tabarakallah. Sewaan ni cay teg, oustaz.
Ok.
Gis nga oustaz, loolu nga wax dafa am solo. Parce que ñun jigéen ñi mën nañoo jaamu Yàlla lool, jàmbaare nañ ndeysaan. Jigéen ñi ay jàmbaar lañ, oustaz. Waaye bu ñu amee bis rek, dañuy dal di jël Yàlla nag teg ko nee, dal di dem nag doxal suñu bis ba mu jeex. Waaye loo dox dox ci biir bis bi, na nga bàyyi xel Yàlla subhanahu wa taala. Su waxtu julli jotee, nga jóg julli. Lépp looy def ngay tànn di mesurer, di natt ba xam lii may def neex na suñu borom wala neexu ko. Ndax bis la boo xam ni keroog bi sa doom jooju di juddu, bari na ci doom yu juddu, Yàlla jël seen bakken, waaye Yàlla may la doom ji. Kon dangaa war koo santee Yàlla. Am na ci tamit ñoo xam ni bis boobu ñoom seen doom mucc na, waaye Yàlla jël leen. Waaye yow Yàlla muccal la yaag sa doom jooju yépp, te du sa kàttan, du sa man-man. Kon bis bu sa bis delsiwaatee, nga delluwaat sant Yàlla comme ni ko oustaz waxee, waaye nga def ci tam lépp lu neex Yàlla tey moytu lu naqari Yàlla subhanahu wa taala. Oustaz, bu ñuy lim al iman, ah, dañ cee boolewul nag ak malaaka yi.
Waaw, ndax Da nga war a gëm malaayika yi.
malaaka yi. Da nga war a gëm malaaka
Da nga war a gëm malaayika yi. Waaye nag yaay, waaye nag yaay, gis
nga, est-ce que dama leen a xaw a ragal?
Non, xam naa, xam naa. Xoolal, gis nga dafa am loo tudd léegi. Mu nekk benn jàngale bu am solo. Gis nga dafa am benn ndaw soo xam ne dafa nekkoon ci côté Égypte. Ñu ko doon may jëkkër boobu, biñ koy may jëkkër mi ngi am 29 ans nee nañ. Ñii ne nañ mi ngi am 18 ans. Jamono ju yàgg. Léegi mu xëy suba daal di muur, comme niñ koy defee, comme ni ñu ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diglee. Mu xëy suba daal di muur, ay mbokkam ne ko déedéet, benn bis la, benn bis la, du yàq dara. Muuree ko benn bis boobu moo la mën a yàq yaay, benn bis boobu moo la mën a defar.
Dëgg la.
Ñu ne ko déedéet, benn bis la, du yàq dara. Demal nga dem tege ji nangam, nga dem defi ji nangam, fa tabarakallah. Léegi mu ne leen may leen ma ma julli ñaari rakkaa. Keroog bi mu julli ñaari rakkaa yi, bi mu sujjootee ci la faatu.
Allahu akbar.
Loolu bi mu julli ñaari rakkaa yi, bi mu sujjootee ci la faatu. Te xoolal yaay, wa kam min arusin zayyanuha li zawjiha wa qad xubitat arwaxuhum laylatul qadri. Ñaata ci jeunes ñi lañ may ñu war a dem sëyi ji te fekk fa tabarakallah du ñu génn seen kër waajur wu góor wala boog seen kër waajur wu jigéen. Waaye daal yaay, kon dañuy ñëwaat ci suñu kii, da ngaa tudd loolu rek fa tabarakallah, mu nekk loo xam ne daf maa marqué woon lool. Wax dëgg Yàlla. Léegi suñu Borom subhanahu wa taala, pour nga mën a gëm Yàlla dëgg, il faut nga gëm ne wàccee na ay yonent, am na tayit ay malaika, am na tayit ay téere, am na tayit ak ay yoo xamante ne ni ay tur boppam la. Asmaullahi xusna.
Ah, Yàlla kon am na yeneen tur yu dul Yàlla.
Waaw. Aw ñun dañuy wax Yàlla rek.
Ah.
Mais Yàlla dañuy wax ne Allah.
Oustaz, Yàlla rek la tudd.
Déedéet. Aw tey ji dañuy xanaa moom dañuy wax ne boo demee nga xam nga Malik, suñu Borom subhanahu wa taala dafa am ci lu toll ci 100 tur. Nee nañ am na ci lu toll ci 1000 tur, waaye yenn tur yi ñun doomu aadama yi ci liñ xam mooy 100. Moom la ñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal. Nga gis ne tur yi ci nekk rek am na luñ ci am na fu ñu fiy jaar suñu Borom subhanahu wa taala. Ndax suñu Borom dafa bëgg boo koy ñaan nga di ko kañ.
Ah, doo ñëw rek ni ko Yàlla may ma dama banque fan yi.
Déedéet, loolu bokkul ci yar sax.
Ah.
Déedéet.
Ah, macha Allah.
Yàlla boo koy ñaan ak ni mu toll, ñëwal kañ ko. Ne ko yow Yàlla, yow yaa ma bind, te dafa bokk ci ñaan al imaanu billah, nga gëm Yàlla. Ndax ku gëmul Yàlla doo ko ñaan. Da nga koy gëm doog koy ñaan. Da nga koy wóolu doog koy jaamu. Moo tax gis nga suñu Borom subhanahu wa taala boo koy jaamu, gis nga tey ji dañu lay wax naan la charte yooyu da cee bokk. Gis nga suñu Borom subhanahu wa taala jaamu gi dafa am charte bu mu la ko tegal. Waaye gëm Yàlla googu moo ci dugg, moo tax yaay.
Oustaz, kon su ma la déggee, Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, moom nga ñaan ko, moo ko gënal nga jaamu.
Waaw kay, nga ñaan ko.
Ndax soo ko ñaanee, danga koy day sentir boppam.
Xoola, iyyaaka na'budu wa iyyaaka Day ñëwaat.
nasta'in. Waaw.
Waaw, ndax yaa ngi lépp lu am rek, yaa ngi koy delluwaat ci suñu Borom subhanahu wa taala. Yow Yàlla may ma nangam, ci moom rek la ñu wakiilu.
Waaw.
Ñun yaakaaruñ ku dul Yàlla.
Allahu akbar.
Waaw. Ndax wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa xasbu. Inna Allaha baaligu amri. Waaw. Ku wakiilu ci Yàlla, wéeru nga ci bant boo xam ne du daanu ba ilal abad.
Allahu akbar.
Waaw, soo wéeroo ci keneen bu faatoo foo jëm?
Jooxale rek, oustaz.
Waaw. Mais Yàlla mi nga xamante ni xayyun laa yamuut. Waaw.
Loolu mooy lan?
Yàlla mi nga xam ne aji dund la, moo sàkk dund, moom du buuse. Kuy ñëw fi nga koy fekk, kuy dem fa nga koy bàyyi. Waaye yow yaay, li ma nil mulkul yawma boobu noonu.
Yii, oustaz, boobu dama koo ragal. Boobu dama koo ragal, oustaz.
Ma daal, li manil mulkul yawma boobu daal moom yéem na ma lool man, fa tabarakallah. Lillah, kenn du tontu.
Kenn du tontu.
Mas ngaa gis kuy laaj di tontu boppam?
Audience bi dafa rëy.
Waaw.
Buñ demee yowmal xiyaam, ba nit ñi dekki, bu ñëpp dekkee, dañ naan tekk. Suñu Boroom toog ca seesam ba jàkkaarloog ñëpp, ni tekk. At yu yàgg, ba mu yàgg, mu ni kan mooy seen boroom? Kan mooy buur bi tey? Kenn du tontu. Oustaz, mu ni lan? Allahu wahidul qahar.
lillahi alwahidul
Mu ni kon tey man mii may buur.
May wallahi alazim, barakallah.
Loolu yéeme na.
Yéeme na lool, yéeme na lool. Mais daal, xam nga yaay, ci tënk rek, yooyu julli dafa am yi ñëw ci kanam yëpp. Lii moo koy tënk, muy thème bii nga ni fa tabarakallah, Yàlla na Yàlla barkeel xam-xam.
Mooy thème mu gëm Yàlla.
Muy thème mu gëm Yàlla. Ndax li ñu doon jàngale yëpp dafay tënku ci gëm Yàlla. Ndax yaay, ku gëmul Yàlla doo julli. Ku gëmul Yàlla doo woor. Ku gëmul Yàlla doo wóolu Yàlla. Am na ñoo xamante ni gëm nañ Yàlla mais wóoluwuñ ko. Ñaar yooyu ñooy ànd. Balaa gëm di mat dëgg-dëgg, da nga koo gëm ba pare wóolu ko. Ndax iyyaaka na'budu day ñëwaat, wa iyyaaka nasta'in. Da ngay gëm Yàlla ba pare wóolu ko. Soo ko gëmee te wóolu ko, doo ci jariñu. Déedéet.
Kon oustaz, bu ma la déggee, gëm Yàlla, da nga koy gëm. Waaye da ngay gëm ay malaakaam.
Ay malaayikaam.
Da ngay gëm ay téeréem. Waaye da ngay gëm it ay yonentam. Waaye da ngay gëm dogal bu neex Ak bu naqari.
ak bu naqari.
Waaye da ngay wóolu Yàlla mi nga gëm te gisoo ko. Waaye toujours moom mi ngi lay wan lu tax nga xam ni mi ngi fi. Moo tax suñu Boroom mu ne li ma bind, dee leen ci xool, di ma ci gis, di ma ci xalaat, waaye di ci waaru. Muy asamaan, suuf ak li nekk ci diggante bi. Lépp suñu Boroom moo ko bind, waaye moo koy téyel boppam. Oustaz, al imaanu billahi dafa nekk thème boo xam ni moom moo ëmb lépp jaamu Yàlla, te dafa yaatu lool, lool, lool. Kon oustaz, ñu bàyyi la nga tëj.
Gis nga yaay, fi may daanelee rek mooy al imaanu billahi dafa tënk jëf yëpp. Jëf booy def te àndoo ko gëm Yàlla, jëf jooju du jàll. Moo tax thème bi ñëw na ci heure bi mu war a ñëw. Ñëw na tamit ci waxtu bi mu war a ñëw. Moo tax suñu Borom subhanahu wa taala daf ñoo jàngal nit ki, doomu aadama bi dafa war a am organisation. Ndax wabtaxi fi ma ataaka Allahu daar al axira wala tansa nasibaka min addunia wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk. Yàlla li tax ñu indi, mu indi ñu fi, moom mooy ñu gëm ko. Waa yow yaay, Yàlla ba mu ñu bindee ba pare, ci alamul arwaax di ñu laaj kan mooy seen borom, luñ ko tontu? Balaa.
Balaa, yow yaay suñu borom.
Yow yaay suñu borom. Waaw.
Suñu borom bi ñuy laaj naan kan mooy seen borom, dañ koo tontu foofu ne ko yow yaay suñu borom. War gi nag fii la. Bi ñëwee ci àdduna, kenn ku ci nekk di jaamu leneen, di wax leneen, fa tabarakallah. Waaye daal jaamu Yàlla, gëm borom bi subhanahu wa taala, bu ñu ko doon wax mooy nga seede ne amul benn buur bu dul Yàlla. Boo ko seedee nga fas ko ci sa xol ba pare sa cër yii di ko jëf, ba pare sa làmmiñ bii di ko tudd. Laa ilaha illallah du lu yomb yaay. Laa ilaha illallah, gis nga boo gisee noonu Màkka yi lan moo taxoon laa ilaha illallah jafe leen. Ñoom dañoo xamoon ni mu toll. Laa ilaha illallah yaay, boo ko xasee wax, amatoo droit jëw, amatoo droit rambaaj, amatoo droit wax lu dul dëgg, amatoo droit def lu neexul borom bi subhanahu wa taala, ndax yow nee nga ba banaa lépp. Laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, bañ naa lépp te dootuma bokkaale kenn, dootuma bokkaale dara ku dul jaamu borom bi subhanahu wa taala, jaamu borom bi subhanahu wa taala. Kon nag yaay, defe naa ne tënk nañ li nga xamante ne nii moom mooy al imaanu billah, waaye thème bu yaatu la fa tabarakallah. Kon ñi ngi nuyuwaat ñëpp, di santaan ñëpp, di ñaan borom bi subhanahu wa taala yal na Yàlla dëgëral leen te tawfiixal leen. Comme ni ñu duggee ci weeru kooru tedd wi nga xamante si nii ndeysaan, liñ ci jot a am yal na Yàlla barkeelal ñu ko te Yàlla nangul ñu suñu ñaan. Comme eggale nañ ko ci, tàmbale nañ ko ci bismillahi rahmaani rahim, yal na buur Yàlla may ñu kattan ñu mën koo eggale ci alhamdulillah. Di sant suñu mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci jumtukaay yi, yal na Yàlla barkeel leen fa tabarakallah. Kon nag asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu oustaz. Kon suñu temu gëm Yàlla ñu ngi koy tëjee fii, waaye ñuy fàttali suñu bopp, di fàttali jullit ñëpp ni gëm Yàlla mooy baasu jaamu Yàlla. Kon ñun ñëpp nañu takk ci gëm Yàlla. Lépp loo xam ne suñu borom daf koy tere ñu koy moytu, ndax Yàlla nee na boo bàyyee li ma lay tere rek def nga li ma la sant, te bàyyi li ma lay tere moo ma gënal nga def li ma lay sant. Kon nañu bàyyi li ñu Yàlla di tere, waaye ñu sax ci santaane suñu boroom yi nga xam ne mi ngi ñu koy sant. Waaw, xam naa ni kon balaa ñuy tëj dañuy doxantu ba Mbuur, nuyu fa suñu ñaari doom yoo xam ni ñu ngi suivre émission bi, waaye ñu ngi sax commentaire ci biir. Muy sama taaw bu góor Baye Mor Samb, ñu ngi koy nuyu di ko tatagal bu baax a baax, kooku taaw bu baax la. Ñu nuyu Fatoumata Bintu Mbay di ko tatagal bu baax a baax a baax, di leen ziyaar ci koor gi, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di nuyu waat suñu baay boobu di Maître Sidiki Kaba, muy suñu baay ju baax macha allah, di jàppale waa Tambacounda. Ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar ci koor gi, di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.